Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala sayyidi wa habibi Abil Qasim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki groupe Alxaqu Thabitun wal Batilu Zahiq, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu. Mbokk yi, ñi ngi leen di wax ahlan wa sahlan ci seen jataay bii di taarixul islam. Mbokk yi, xam ngeen ni bu ko Yàlla dogalee, waxoon nañ ko, danañ fas yéene di ànd ak yéen ci jataay boo xam ni ñi ngi ko tuddee taarixul islam. Taarixul islam nag jataay la boo xam ni dafa ñëw ngir di jéem a nafar, di jéem a fàttalante, di jéem a càmbar la xewoon ca njëlbéenug lislaam, di ko jéem a fàttali bokk yi. Loolu mooy suñu objectif, mooy suñu bëgg-bëgg, insha Allahu taala. Mbokk yi, buñ demee ci ulamaawu taarix, ñoom dañuy wax ni at taarixu huwa majmuatun min al ahdathi wal waqai'i alzamaniya allati wasalat ilayna min al muarrixin. Dañuy wax ni taarix daal ay xew-xew la, ay événement la, ay jëf la yoo xam ni amoon na bu yàgg te ña ko fekkee bind ko, di ko joxlante, di ko joxlante ba mu egsi ci ñun. Mbokk yi, xam ngeen ne ñun fekkewuñ jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam, suñuy baay fekkewuñ ko, suñuy maam itam fekkewuñ ko, waaye ci li muarrixoon yi ci liñ bind rek ci la ñuy sukkandiku. Loolu mooy taarix. Mbokk yi, xam ngeen taarixul islam nag taarix bu gudd a gudd la, comme niñ ko wax woon ca ba ñuy def présentation bi. Waaye tey nag, incha Allahu, fi ñuy dugg rek mooy def ab tënk bu tuuti bu gàtt ci Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi tudd yonent bi ginnaaw bi mu amee 40 at. Waaye lu ko jiitu nag da doon tudd rek Muhammad ibn Abdullah. Moo tax ma waxee noonu. Abdullahi moom mooy baayam, Aminatu bintu Wahbin moom mooy yaayam. Abdullahi Makka la dëkkoon, Aminatu dëkkoon Madina. Ñu boole Abdullahi ak Amina ci wàllu sëy. Yàlla dogal nag bi Amina tolloo ab diggante, maanaam doon jigéen ba toll ci 2 weer rek, Yàlla mi dara tawul dogal Abdullahi mii di bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee Makka dem Sham di def commerce. Mbokk yi, xam ngeen ni Sham jamono jooja bu doon tey nga ni dafa nekk marché international boo xam ne ñëpp a fay daje. Ku am loo bëgg a jaay fa ngay dem pour mu jar, ku am loo bëgg a jënd dama am solo fa ngay dem pour mën kaa jënd. Abdullahi jóge Makka dem Sham di def commerce. Yàlla dogal na ca yoon wa ca la faatoo génn àddina. Booba Muhammad ibn Abdullah mi ngi am 2 weer ci biir waajuram bu jigéen. Yàlla dogal bi mu ganee àddina fekk fi maamam di Abdul Muttalib, moo ko tudde Abdullahi, tudde ko Abdullahi, bëggan ko lool nag moom Abdul Muttalib. Xam ngeen ni arab yi dañu baaxoo, bokk na ci seen aada, képp ko am doom ju góor da nga ko yóbbu ci àll ba di ko nàmpallu. Ndax xam ngeen ni àll boo fa nàmpee sa làmmiñ day set ci booy làkk arab, waaye da ngay am jikko yu góor, da ngay ñime coona, da ngay ñime tumu ranke, da ngay mën a liggéey, da nga mën a yanu yu baree baree bare ci xew-xewi àddina yi. Loolu moo tax arab yi daan yóbbu seen doom ca àll ba ñu di ko nàmpal. Yàlla dogal nàmpalikat yi Bani Saada jóge ci seen dëkk ñëw Makka. Biñ ñëwee, ñi àndoon ak Xalima ñépp am na ñu nàmpal ay liir, waaye Xalima moom gisul kenn kum jël. Ñu ne ko daal am na fi liir boo xam ne moom Baayam dundul, jirim la, soo ko bëggee daal ñu jox la ko. Mu dem nag ba ñàkk pexe, daal di delsi nag ni nañ ko jox rek lu mu am jël. Mu daal ko jël moom Alimatu Saxdiya, yóbbu ko ca baade bi ca àll ba. Yàlla doog ma ngi ko yóbboo nag, xéewal gu baree bari Yàlla jox ko ko ci ay toolam ak ci ak juróom. Mu nekk fa moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def fa luy tolloog 4 at. Ginnaaw ba nag mu delloo si ko moom Xalimatu Saadiya ci yaayam di Aminatu bintu Wahbin, mu am ci moom 2 at. Gis ngeen kon léegi yonent bi Muhammad am na 6 at ci ay ak dundam. Yaayam nag dama bëgg léegi ñu ànd dem ca seeti sa ay nijaay fële ca Madina Yasriba, moom mi ngi tuddoon Yasriba. Ñu dem nga seeti sa ay nijaay, waaye jaar na ci sa bàmmeelu baay ba xool ko ndax mosoo ko gis. Bi Yàlla dogalee Xalimatu Aminatu bintu Wahbin ànd ak doomam jii di Muhammad Ibnu Abdullah, ñu dem Madina bay wàññiku. Bin ñëwee nag ba génn Madina ak si barab bu ñuy tuddee al Abwa, mi ngi diggante Makka ak Madina. Yàlla dogal nag yaayam jii di Aminatu bintu Wahbin daa di génn àddina. Gis ngeen kon Muhammad léegi ku teel a dund ak njirim la. Ñàkk na baayam laata moo am, laata moo juddu, ñàkk na yaayam bi mu toll ci 6 at rek. Léegi nag lan la Yàlla bëgg a jàngale fii ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Mbokk yi, la nga fay jàng rek mooy ni suñ borom dafa joxoñ ni képp koo xam ni teel naa ñàkk baay wala mu teel a ñàkk yaay, na xool ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dalale ko xelab, ndax moom gisul baayam laata moo xàmmee gu wér a wér, yaayam génn na àddina. Kon muy royteef, dalalukaay xel ci képp koo xam teel na ñàkk maam. Mbokk yi, xam ngeen ni lii moom mooy seen premier numéro ci seen jataay bii di taarixul islam. Waxoon nañ ni danañ jàng càmbar, danañ jéem a jàngat, danañ jéem a nafar démbi lislaam, tàmbalee ko ci bi Yàlla yónnee yonente bi alayhi salaatu wassalaam ba ni mu génnee àddina, ba ni mu fi bàyyee alxulafaa rashidun, ba ni mu demee deme dem ba l'islam egsi ci Sénégal, incha Allah. Waxoon nañ ko. Mbokk yi, dañuy wax ne yonente bi alayhi salaatu salaam wulida fi sanati 20 min mulki Kisra Abrawiz, wa kaana qad xubbiba ilayhi alxalwatu wa yanfaridu fi jabal Xiraa yataabad. Falamma tammat lahu sallallahu alayhi wa sallam 40 sanatan wa daxala fi sanati 41 yawmun waxid awxa Allahu ilayhi, fa zahara lahu Jibril alayhi salaam fi yawm al ithnaini birrisalati al ilahiyya. Boo demee ci almuntazam bu Ibnul Jawzi, ma ngay wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nguuru Kisra, buur bii di Abrawiz, xam nga Kisra dakantal la, Abrawiz mooy turam. Bi mu nekk ci nguur gi luy tolloog 20 at, ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di gane si àddina. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, bi mu tolloo ci jige 40 at, dafa bëggoon lool di beru ak di weet, di xalaat ci mbindeefi Yàlla yi, di xalaat ci àddina, kan moo ko sàkk ak kan moo ko war a moom, di dem ca jabalu Xira, mu jabalu Nuur tey. Bu demee ca dugg ca biir xuntima fa ñu tudde xaaru Xira, di fa xalaat, di jaamu boromam ci diine yi suñu maam Ibrahima alayhi salaam. Sunu yaay Khadija radiyallahu anha mi ngi wax ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak yonenteem nee na mi ngi tàmbalee ci lu masaana gént rek, bu xëyee nam ko génte woon noona lay demee, xarfan bi xarfin.
Maanaam lam gisoon ci ay nelaw daal, bu yeewoo loola teg teg lay gis. Nee na ci loolu la ak yonentam tàmbalee. Loolu suñu yaay Aïcha moom moo ko nettali radiyallahu anha. Ba demee ci Fathul Bari ca kitaabu Badil Wahyi da nga ko fekk muy wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yonenteem mi ngi tàmbalee ci lum gént gis ko ci guddi gi, bu xëyee loola lay gis. Muy wax ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal lépp lu masaana gént bu xëyee day mel ni suba gu feq, maanaam day leer naññ, nam ko génte woon noona lay demewaat, dara du ci yokku, dara du ci wàññeeku. Nee na nag mu daa bëggoon di làqtu lool, di beru ca doj wala di xaaru Xira. Suñu yaay Xadija neen bu ma saan di dem nag dinaa ko defaral ab yóbbal. Su demee léeg-léeg mu am 10 fan yóbbalam jeex, lekkam ak ndoxam jeex, mu dellusiwaat ci kër gi, am fi ay fan, mu utal ko yóbbal mu delluwaat. Léegi-léegi tam mu am fa weer. Ci noonu la nekkee nag ba bim matalee nag 40 at sëkk, ci la borom bi subhanahu wa taala ci cobareem yebal ci moom Jibril alayhi salaam, mu andil ko ak waxyu, indal wax ko ne léegi yonent bi Yàlla la boo xam ni dafa wàcc ci moom alquranu karim. Boo demee ci ku mel ni Ibnul Jawzi, mi ngi wax ci téere bi di Almuntazam di wax ni lama tammat lahu sallallahu alayhi wa sallam 40 sanatan wa daxala fi sanati 41 yawmun waxid awxa allahu ilayhi fa dahara lahu Jibril alayhi salaam fi yawmi al-ithnaini birrisalati al-ilahiyya fa qaal iqra, fa qaala ma ana biqaari, fa qaala iqra ma ana biqaari, fa qaala iqra ma ana biqaari ila axiri alqissa. Mbokk yi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu amee 40 at ba tegal benn bis, nga xam léegi am na 40 at ci ak dundam ak benn bis, mu dem ca xaaru Xira comme ni mu ko baaxoo defee, di xalaat ci boroomam, di xalaat ci ki moom àddina, di xalaat ci mbindeefi Yàlla yi, di jaamu Yàlla ci diine suñu maam Ibrahima alayhi salaam, te mooy wéetal Yàlla. Jibril alayhi salaam daal di koy feeñu. Keroog la njëkk a gis Jibril, bam ñëwee ni ko jàngal, mu ne ko man dey mënuma jàng. Nee na Jibril daal koy naj naj bu metti, daal koy bàyyi ni ko jàngal, mu ne man dey mësuma jàng. Mu naj ko bam sonn, mu bàyyi ak daal ni ko jàngal, mu ne ko man xam ma nu ñuy jàngee. Mu daal di wàcc nag, mu jox jàng alquran nag, muy ay njëkk wàcc alquran, muy a'udhu billahi min alshaytan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ay yi mbokk yi moo njëkk wàcc ci alquran, ma nga wàccee ca xaaru Xira fële ci Jabal Nuur ca Makka, nga xam ne place bi alquran njëkk wàcc ci kaw suuf mooy xaaru Xira. Mu ne ko jàngal ci turu sa borom. Mbokk yi nag lii junj la boo xam dafay junj ni kat lislaam diiney xam-xam la, diiney xam li ngay def la, diiney xam li ngay wax la, waaye lépp looy def wala nga koy wax itam na jëm Yàlla ji rek tax nga koy def wala nga koy wax, parce que iqra bismi rabbik, jàngal ci turu sa borom. Loolu mooy li njëkk wàcc ci alquranul karim mbokk yi. Su ko defee nag fii mbokk yi fi ngay gisee nii maanaam léeg-léeg wuute ci ay xalaat danay faral di am, ndax mu arrixuuni mooy ñi bindi démb ak la ca xewoon dañoo wuute ci jëmmi altine jooju ñaata fan la. Ndax am nañu wax ni mi ngi doonan altine 17 ci weeru koor, loolu benn la, benn wax la. Am ñu wax ne mi ngi nekkoon altine 18 ci weeru koor, loolu tam beneen wax la. Am ñu wax ne déedéet, mi ngi nekkoon altine 24 ci weeru koor. Gis ngeen kon wuute am na ci diggante mu arrixoon yi ci altine jooju Ñaata fan la ca weer wa? Am ñu ne déedéet, du altine, du Ramadan, waaye muy nekkoon altine 27 ci weeru rajab. Kon ñii dañoo wax ne rajab la, ñeeni du rajab waaye Ramadan la. Ñeeni 8 fan la, 10 fan la ak 8 ci Ramadan, ñii ni 24 fan la ak ci Ramadan, ñii ni déedéet waaye 10 fan la ak 7 ci Ramadan. Ñeeni déedéet du Ramadan waaye rajab la, te ca 27 fan yi la toll ak bisub altine ci la Jibril ñëw ci yonente bi alayhi salaatu salaam, indil ko li njëkk wàcc ci alquran muy ay njàng sànq. Kon gis nga ni wuute am na ci dat yooyu. Waaye bu ne nag ci jëmmi datu juddug yonente Yàlla Isa alayhi salaam, mi ngi doonoon rek 610, 610 at ginnaaw bi yonente Yàlla Isa gane àddina, ci la lii xew, ci la Jibril ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko léegi nag tuddatoo Muhammad Ibnu Abdullah, waaye léegi Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga léegi. Léegi ab yonente la. Loolu mi ngi tolloon ci 40 at ak benn. Bi loolu amee nag, Jibril xam ngeen ni mi ngi njëkk feeñu yonente bi ca keroog ca xunti mooma, ci la ko yonente bi njëkk gis ci ay bëtam. Loolu nag daf koy jaaxal lool, mu ni musuma gis lu mel nii, musuma wax lu kàddu yu mel nii. Ada tiit moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam, daa di jóge ca xaaru Xiraa ca xunti ma, ñibbi ca këram. Ba mu demee ci soxnaam di Xadija radiyallahu anha, di wax ni zammiluuni zammiluuni, nañ ma sàng, nañ ma sàng. Ñu sàng ko ba Yàlla dogal nag xelam dellu si, xelam dal. Mu daal di wax Xadija ne ko maali, ay man lan moo ma dal, lan moo may bëgg a jàpp, lan moo xew sama mbir? Wa axbaraha alxabar, mu wax Xadija lim gis moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Mu dama gis daal loo xam ne tey laa ko njëkk a gis, mu wax ma kàddu yoo xam ni tey laa ko njëkk a dégg, jaaxal na ma lool, man damay faatu li daal ci dëgg-dëgg du ma jig. Fa qaalat ummuna Xadija radiyallahu anha, fa qaalat kalla abshir fa wallahi la yuxziyaka allahu abadan innaka la tasilu rahima wa tasduqu alxaditha wa taxmilu alkalla wa tuqri dayfa wa tuinu ala nawaibi alxaq. Suñu ay Xadija radiyallahu anha daa di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko na sa xel dal, bul am lenn looy tiit, bul am lenn looy ragal. Ñu ko yow giñ naa ci Yàlla ni Yàlla sa borom daal du la gàcceel fii ci àddina, doo teg mukk gàcc ci àddina, ndax yow ku baax nga, ku rafet ay jikko nga. Yow day da ngay jokk sa ay bokk ci seen wàllu deret, ñi nga bokkal ci wàllu deret ñépp da nga leen di jokk di ko rafetal. Yow day lépp loo wax rek dëgg lay doon, loo ko càmbar càmbar dëgg rek ngay gis ci say wax. Mu ne ko yow daal da ngay jàppale borom njaboot gu jamono jiital, da nga koy jàppale ba suturaam du xawweeku. Mu ne ko yow daal soo amee gan da nga koy teral te sa borom rek tax. Mu ne ko yow daal da ngay dimbali sa ay jegeñaale ak say bokk ci coona ak ci natt yu àddina bañ génn ci jàmm ak salaam. Lii moo tax ma ne sa borom du la gàcceel mukk ci àddina. Mbokk yi, xam ngeen ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag royukaay la ci képp kuy ab jullit, modèle la ci képp ku bëgg lu baax, waaye itam référence la ci képp koo xam ni bëgg naa baax, bëgg naa jub. Moo tax suñu borom di wax ci alquran ci suratul Ahzab di wax ni a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dhakara Allaha kathira. Sadaqa allahu alazim. Borom bi subhanahu wa taala nee na ca suratul Ahzab, yéen jullit ñi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal mooy seen royukaay, mooy seen idole, mooy seen modèle, mooy ki ngeen war di tibbe ci moom seeni wax, di tibbe ci moom, di nuróoleeg moom seeni jëf. Képp koo xam ne daal gëm na Yàlla, gëm na itam ëllëg yomal xiyaam, na jël yonente bi comme référence, na ko jël comme modèle.
Naka jël comme ku muy tibbe ci moom, di jéem a dëppale sa ay wax ak ay waxam, di jéem a nuróole sa ay jëf ak say jëf. Nee na yonente bi mooy ki nga xam mooy seen roykaay ci biir ak ci biti, ci képp koo xam ni gëm na Yàlla boroomam, képp koo xam ni gëm na ëllëg yawmal qiyaam, na jël yonente bi comme référence. Wa kaana siratuhu sallallahu alayhi wa sallam uswatan xasanatan li kulli insanin fi sulukihi wa amalihi, wa qudwatan li kulli daa'iyatin fi tasarrufihi, wa nibrasan li kulli qaa'idin fi manhajihi wa muamalatihi ma'a jundihi. Wa kaanat dawlatuhu allati ansha'aha fi almadinati munawwara manhajan li kulli dawlatin fi alaalam. Mbokk yi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ay jaar-jaaram, aw doxaliinam rafet na rafet goo xam ni képp kuy doomu aadama, soo ko royee ci ay waxam da nga baax, soo ko royee ci ay jëfam sa jikko dana rafet, sa jikko dana rafet, da nga mën jëflante ak ñépp ci kaw suuf. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam roykaay la ci képp koo xam ni dafay jóg ngir tasaare lislaam. Képp kuy jóg ngir jàngale lislaam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam référence la ci moom ci jëfandikoo alxikma wal mawxisa al asana, te mooy def lépp teg ko ci ab yar, teg ko ci kàddu yu rafet, teg ko ci neex deret, teg ko ci masla, masla goo xam ne nag du tee ngay wax dëgg ci bu wax dëgg jotee. Mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam roykaay la ci képp koo xam ni dafa jiite armée, dafa jiite armée. Yonente bi roykaay la ci moom ci nan lay jëflantee ak ay soldaaram, nan la leen war a traité, di leen traité bu jaar yoon, di leen traité bu nité, bu normal. Mu ne yonente bi tam ab torse la, lamp bu leer la ci képp koo xamante ne bi itam jiite na mbooloo, jiite na mbooloo mu xam ne mu leen jiite. Waaye itam nguur gam taxawaloon ca Madina tam roykaay la ci mboolem état yi nekk ci àddina bi. Bépp état bëgg sa doxalin rafet, bépp état bëgg sa doxalin maandu, bépp état bëgg ña nga jiite yëg seen bopp ci la nga jiite, na nga roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca nam yore woon état islamique ca Madina Munawwara alayhi salaatu wasalaam. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala dañuy wax ci alquran ni inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Yàlla suñu borom day dafa yërëm doomu aadama yi, moo tax mu wàccee leen yonente bi, jox leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu nekk ci seen kanam, ñu di ko xool ca la ñuy wax, di ko xool ca la ñuy jëf, ngir moom borom moo bëgg bu ëllëgee képp ku toppoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam sa kër nekk àjjana. Yàlla na ko Yàlla defal mboolem jullit sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ñu ñëwaat nag, dañ doon julli, ñu ñëwaat nag àggale dars bi incha allah. Iqtadat xikmatullahi subhanahu wa taala an yabxata fi kulli ummatin rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin wa yuxarrifuhum billahi wa yarsimu lahum altariqa alsawiya liyaciishuu fi raxatin wa amnin wa tumanina fa yuallifuuna mujtamaan fadila. Mbokk yi, bokk na ci maanduk suñu boroom ak ci yërmandeem mooy ni mboolem xeet wu masa bind, mboolem xeet nation bu masa am, yónni na ci ñoom ab yonente boo xam ni ci ñoom lay bokk, doon doomu aadama comme ñoom, di wax làkk ba ñuy wax, di lekk ca la ñuy lekk, di naan ca la ñuy naan, di tëdd fa ñuy tëdd, di sol la ñuy sol. Ngir lan? Ngir mu mën a jaxasoo ak ñoom bali ko Yàlla sant ci ñoom mu mën ko def ba mat. Muy defar seen jikko, di leen xamal li Yàlla bëgg ci ñoom, di leen xamal li Yàlla bañ ci ñoom, rëdd yoon woo xam ni képp ku ci jaar sa dund dana neex ci àddina, wante incha allahu itam sa Mujj dana neex ca àllaaxira. Loolu nag képp ku ci jaar da nga dund dund gu teey, gu dal, gu ànd ak jàmm ak salaam. Da nga nekk itam ci sécurité, nekk ci jàmm, waaye sa xel dana dal ba doo nekk di firi-firi. Te yéen bu xasee am rek, bépp société bi ñett yi ma wax nekk rek, société ba xeet woowa xeet wu baax lay doon, xeet wu jëm kanam lay doon, xeet wu ñu am yaakaar ci ñoom lay doon. Mbokk yi, xam ngeen ni bépp mbooloo bu mas a am ci àddina, wala bépp askan bu mas a am ci àddina, wala wépp xeet bu mas a am ci àddina, suñu borom subhaanahu wa taala yónni na ci ñoom yónnente boo xam ni ci ñoom rekk lay am, ñoom rekk lay waxal, seen jamono rekk tam lay àttee sharia am. Lan moo taxoon? Mooy xam ngeen ni àddina ni mel léegi, bi yonente bi alayhi salaatu salaam di ñëw, ni àddina mel la ko jiitu mel ko woon, ndax la ko jiitu jokkoo jafe woon na lool ba àgg ca, déggante jafe woon na lool ba àgg ca, kenn ku nekk xam la sa morom nekk jafe woon na lool ba àgg ca. Moo tax borom bi bu masaana yónni ab yónnente ci aw askan, ca ñoom rekk lay yem, ñoom rekk lay waxal. Bu ñooña bu mission jeexee mu yónni keneen. Bi yonente bi alayhi salaatu salaam ñëwee nag, nga xam ni wax nañ ci mujj jamono la ñëw, nga xam ni fi ne jamono dafa ubbeeku bu baax, léegi jokkoo gën na yomb ca bu jëkkoon, déggante gën na yomb ca bu jëkkoon, tukki gën na yomb ca bu jëkkoon. Moo tax bi ko suñ borom di yónni nag, moom ci ñépp la ko yónni, waa àddina bi yépp. Xam ngeen ni fa la ko Yàlla yónni, muy jaziratul arab. Ci wàllu géographie dañuy wax ni maanaam ci digg mbooloo mi la nekk, maanaam ci digg nit ñi fa la nekk. Ndax xam ngeen li ko tàmbalee ci al muhitul atlasi ba ci al muhitul atlasi ba ci al muhitul haadi, loolu boo ko xoolee dañuy wax ni jaziratul arab ci digg bi lay nekk. Te wax nañ ni addina bi, maanaam suuf si, boo ko defee 70, boo ko defee 100 xaaj, 70 xaaj yépp ndox la. Nga xam kon léegi nit ñi fañ dëkkee moom mooy fanweeri xaaj yi. Léegi Makka nag, jazira arab nag ci digg fanweer la nekk, nga xam ne moom ci ñépp lay mën a joti. Maanaam bi ko Yàlla yónnee, moom yónniwu ko ci xeet wi bàyyi xeet wee, yónniwu ko ci couleur bi bàyyi couleur bële, yónniwu ko ci askan wi, ci giir gi bàyyi giir gële, waa ci ñépp la ko yónni. Wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi bashiran wa nadira. Gis nga, ak wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon moom yónnente waa àddina bépp la. Moo tax njàngale mi indi nag àddina bépp lay defar buñ ko jëfandikoo. Lim indi àddina bépp lay defar buñ ko nangoo topp, buñ ko nangoo jëfandikoo. Moo tax suñu Borom di wax ci alquran ni inna haadihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Suratul anbiya. Am na tam beneen bu ko nuru di wax ni wa inna haadihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaquun, ci suratul muminuun. Gis nga ni Yàlla yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci waa addina la ko yónni. Te nee na la ko tàmbalee ci yonent Yàlla Nuuxin wala ca Aadama ba ci moom, mboolem ku Yàlla ma sa yónni ñoo bokkoon benn mission bu ñu dox, mooy woo nit ñi ci jaamu Yàlla, wéetal ko, woo nit ñi ci defar seen jikko ba seen nekkin seen biir mën a rafet, mën a jag. Ñaar yi moo tax Yàlla yónni bépp yonente bi ma sa yónni rek, loolu moo tax mu yónni ko ba ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Bi loolu amee nag, mu xam ne léegi moom yonente bi léegi Yàllaa ko yónni ci mbooleem doomu aadama yi, yónni ko ci mbooleem bindeef yi.
Borom daf ko wax ni nag: wattabih ma yuuxa ilayka wasbir xatta yaxkuma Allahu wa huwa xayrul xaakimin. Ne ko nag lii ma la jox, nang ko topp te tasaare ko, te loo ca daj ci ab coono nang ko muñ ba Yàlla di teewal mbindeef yépp, mu àtte leen, ku ci nekk la nga jëfoon ci lu baax mu yokkal la ko, fay la ko, ku ci nekk la nga jëfoon ci lu bon bu la ko jéggalul mu fay la ko, bañ koo yokku ngir ak maandu teem. Ndeysaan nag bi loolu amee, sunu yaay Khadija radiyallahu anha daan ni ko: yow de Yàlla du la gàcceel ci àddina, limal ko jikko yu baax yi mu nekkee ci kaw suuf. Mu ne ko nañ dem ca Waraxatum nu Nawfal. Xam ngeen ni Waraxa doomu baay la ci sunu yaay Khadija, maanaa doomu baay bu ndaw la ci sunu yaay Khadija radiyallahu anha. Bañ demee mu ànd ak yonent bi, moom Khadija radiyallahu anha ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko Waraxa day sa doomu mbokk mi dafa am lum gis, na la ko nettali. Waraxa ne ko: yow sama doomi mbokk, lan nga gis? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy nettali lim gis lépp ca xuntima. Waraxa ne ko: yow dey lii nga gis moom la yonent Yàlla Muusa gisoon, lii ñu wàcc ci yow moom la ñu wàcc woon ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Aka neexoon sa jamono fekk ma ma doon waxambaanel wu góor, kon de dinaa la dimbali ndimbal lu dëgër. Aka neexoon bu la sa ay mbokk di génne ma fekk ko ba jàppale la. Mu ne ko: waaw, ndax kon ñoom dañ may génne? Mu ne ko: waawoo, ndax lii nga indi day képp ku ma sa indi dëggu mel nii nga indi danañ ko xeex, danañ ko noonu. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam xam na ni Yàlla ko yónni. Ginnaaw bi suñu borom subhanahu wa taala wàcc ci mu alquran di wax ni: a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, ya ayyuha al-mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahhir wa rujza fahjur. Ne ko yow mi nga xam ne nag yaa sangu, jógal dem jottali, waare, xuppe, wax nit ñi li ma la yónni. Loolu nag xam ngeen ni mu tàmbal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jëfe ndigal boromam ci di jot lii ko Yàlla yónni, te mooy ar risalatul islamiya. Mu tàmbali nag lii ko Yàlla jox muy xettalu àddina, di xettalu julli ñi ci képp ko ci jaar. Mu tàmbali di ko tasaare, di ko jàngale, di woona ñi nga xam ni ñoo ko gën a jege ci ak bokk, mu di leen ci woo, di woo ñi nga xam ni ñoo gën a nekk ay xarit ci moom, mu di leen ci woo. Ci loolu nekk nag ba Yàlla dogal mbooloo mu am solo ci ay kilifa daal di dugg ci diine ji, fekk si ko ci lislaam. Ñu lay wax ni ka njëkk a dugg ci lislaam mooy sun yaay Khadija ci jigéen ñi radiyallahu anha. Ka njëkk a dugg ci lislaam nag ci góor ñu mag ñi, ñu wax ne mooy Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Ka ca toppaan nag ci xale yi mooy Ali ibn Abi Talibin karramallahu wajha. Ginnaaw ba Zayd ibn Harisata tuub dugg ci lislaam, xam nga moom tam dafa nekkoon xale bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw ba tam ci Abu Bakrin, Usman ibn Affan tuub dugg ci lislaam, Zubair ibn Hawam tuub dugg ci lislaam, Abdurahman ibn Awfin tuub dugg ci lislaam, Saad bin Abi Waqasin tuub dugg ci lislaam, Talhat ibn Ubaydullah tuub dugg ci lislaam. Kon nag loolu moom la ñu tuddee ad-daawatu as-sirriya, nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal ñëm gën a yaakaar ci ay xaritam lay woo ci. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala sayyidi wa habibi Abil Qasim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki groupe Alxaqu Thabitun wal Batilu Zahiq, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk yi,